Sell mooy seen yitte, ñoom ñi nga xamante ni ñu ngi dëkk foofu ca Kër Seet Jabu, nekk ci commune bu Médina Sabax. Ñoom nag 4 at a ngi nii ñu ngi jëfandikoo ndox moo xamante ni ci seeni gis-gis jàpp nañ ne du bu gën.
Couleur bi daal moo ñu tiital. Ndox mi dafay xonq coy, yenn saa yi dana dem sax ba ñuul kukk. Li tax nag ñu gën a yëkkati suñu yuuxu mooy ba mu déparé bees, dañ doon wax naan château bi la, ñu naan tuyau yi la, ñuy def effort di raxas muy dem, ñuy muñ di def di négocier di ko wane. Ba léegi nag ñu gis loo xam ne lii daal dalatu suñ xel, moo tax ñu gën a yokkaat suñ yuuxu.
Ñoom nag saa su nekk ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir rek ñu mën a jote ci ndox mu sell.
Bi ñu ko déclaré, man mii maa njëkk a def déclaration bi, laaj gars yi ña ko doon defar ci seen jëm bopp. Ñoom laa jot téléphone laaj leen, ñu ne ma mën naa am château bi lañ peinture bi ñu peinture château bi moo ko def. Man maa obligé, man personnellement, ut ay quelques boy fii, ñuy neuf personnes. Boy ñi may wax ñu ngi koy dégg, li may def fii laa ko defee. Ñun ñoo de jël suñu xaalis, booy yi nekk Dakar ñoo yónnee xaalis, ñu boole ñun li ñu xam fii, fay booy yooyu, neexal leen, jënd ci eau de Javel, jënd ci lépp, nettoyé ko. Booba forage bi amul benn dërëm. Boobu mooy suñu nettoyé bu njëkk. Ñu dem ba mu yàgg mu dellu ñëwaat, la même chose, ñu dellu nettoyé, def ko ay yoon yoon, gis mu continuer di def nii. Kon ñu xam ne bon nekkatul ci château bi, ndax château bu xam ne dafa tilimoon nga raxas ko ba mu set, yaakaar naa ne bu continuer def ni am na fi muy jógee, fu muy château bi. Fa muy jógee nag lii la ak lële la, ñun amuñ ci benn xam-xam parce que duñu expert. Depuis Flexeau amee ko ba léegi nag, xam nga ñun kon du watu suñ moomeel. Ñun léegi Flexeau moo ko yor, moo ko yore Flexeau. Ñun man dem naa ci, ñun gisuñ kenn kuñ coordonné, waaye ndaw si fayee ko facture, dem naa fa wax ko ko na ko nag waxalal sa gars yi ne leen château ndox mi kat nañ ñu ci dimbale, defal ñu ci ay jéego. Ñaareel ba tegu ca château d'eau bi, ba ngeen ko jëlee ba bisu tey bi mosuñ koo laawaas benn yoon, mosuñ ko raxas. Léegi nag ndox bu tilim di génnee ci teen di dem ci place bu boo xam ne duñ ko raxas, yaakaar naa loolu mën naa indi leneen, ndax sa boo doon root sa ndaal bi bis bu nekk rek te raxasoo ko rek, bu yàggee gis nga na muy mel. Te ñoom bañ ko jëlee ba bisu tey bi mosuñ ko raxas benn yoon. Loolu dem naa ci ndaw yi réclamé ko. Ndaw si la ma ko waxee, nee naa ko nag su ngeen ko raxasut, defar teen coûte que coûte yombut, changé ko coûte que coûte yombut, waaye na ngeen ñu dimbali raxasal ñu ko mu wàññi. Su fekkee defu leen ko nag, xamalal gars yi na leen ñun jël nañ décision ne leen su weer bi ak beneen weer yi ci tege yëpp duñ ko fay. Waaye balaa ñu koy def nag danañ jaar fa ñu war a jaar, ndax bañ tëbee wax ko dama leen ne nit ki doo ko wax ne ko lii laay def te wala nga attaqué ko xeex te waxoo ko lim la def. Dem naa ci ndaw sa wax ko nag ñun gisuñ seen ndaw, ndaw sa lañ gis, wax nañ ko, kon suñu la wàcc na. Léegi nag ñu ne leen balaa ñuy def loolu nag ñun danañ bind kayit, danañ dem ba ci sous-préfet, dem ci maire, dem ci préfet, jébal leen suñ kayit.
Ñu ngi ñaan nag si nu mu gën a gaawee ñu daal di jotee si ndox mi nga xamante ni méngoo nag seeni bëgg-bëgg.
Ñu ngi koy tawat maire, ñu ngi koy tawat préfet, ministère ba ci Macky Sall. Ñu ngi koy tawat ngir lillaahi wa rasuuli ñu dimbali ñu ci, ndax ñun bañ fay indi forage bi da ko fi samp, ñun sax yëguñ ko. Dañ toog rek ñu ñëw indi defal ñu ko. Nañ defoon nag ba indi ñëw rek ñëw defal ñu ko. Loolu nañ ko def nag ba nga xam ne gannaaw mel na nu ñu neexut, nañ dellu. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan ñu dellu taxawaat temm ci lii saafaraw.
Kon nag ñu ngi leen di tàllal loxo ngir Yàlla ngeen dimbali ñu ci lii te ñu bañ koo politicien, ndax balaa nga naan naam nekk fa.
Meeru gox ba nag di ñaawlu bu baax a baax ñàkk jote ci information yu officiel ci lu jëm ci jafe-jafe yi nga xamante ni askan woowa ñu ngi koy dund ci wàllum ndox.
Gannaaw bu ma déggee ay wax ndox mi nii, ndox mi ne la ci réseaux sociaux nag, may wax du dégg buñ ma wax man en tant que maire, amul kenn ci dëkk bi ku waaxu na ma problème bi am na ci Kër Sène. Te yaakaar naa quand même cër bu ma jox nit ñi war nañ ma ko delloo, bu dara amee ñu jox ma information. Waaye waruma koy déggee ci ay politiciens, waruma koy déggee ci réseaux sociaux. Buy fekkee ne saafara kese moo tax ñuy jox, war naa ko yëg. Buy yàq nag ou bien wane ci bitim réew ne lii am na coono coono, man mbiri coono coono jàmbur dama koy naqarlu, dama ko wane te duma ko bége parce que baaxul. Conducteur mooy fi représenté OFOR, mosuma koy gis parce que nag dama bëgg ñuy wax benn affaire: bu ñuy liggéey nañ joxante cër. Bu ñu la fi affecté ngay liggéey, man may maire, bu dara amee maa ko war a njëkk yëg gannaaw sous-préfet, parce que ñu ñooy alerté. Waaye waruma koy yëgee ci Samba ak Demba, nga xam ne peut-être nen la koy waxee bokkul ak nu mu demee. Loolu aussi rafetlu ma ko.
Mu ngi dalal xelu askan wa.
Bëgguma, li ma bëgg mooy lu gën a weex lii. Toujours heure buñ koy ubbi, dama bëgg ma weex tàll xel yi daal ñu war a naan naan, muy ci nit, muy ci kii. Lu ci des mooy comme xamuñ li ci am, xamuñ ko de, ndax ci tuyau yi la, xawma ci dara, ndax château d'eau bi ci kaw, xawma ci dara, ndax ci nappe bi, xawma ci dara. Mais la nga xam ne moom lañ def barki démb, OFOR ñëw na fi, ana laay doon, mais ñu wax sax ne maire indi na OFOR. Maa leen na ngeen ñëw seetal ma lu xew. Kan moo ko wax ci yéen ne maire moo fi yónnee? Ah, te maa leen wax ñu ñëw daar daar, ñu ñëw. Waaw, damay wax ñëw nañ fi te ñoom fi fekk gis nañ ko, conducteur baa ngi fi ak ñeneen, mooy lu ma leen doon wax. Alors bañ ñëwee lañ ma wax, dégg naa ko, ndox mi dañ jël prélèvement, parce que nag mbir dañ jël ci ndox mi yóbbu ko OFOR. OFOR actuellement moo ko yore. Fii ñu toll nii ñu ngi koy analyser, ñi nga xam ne ñoo màkk xam-xam dañ ko analyser ne lii moo nekk ci ndox mi. Waaye loolu barki démb ak tey la. Waaye bu fekkoon ne ni ngeen waroon a am, ñëw ngeen ba ci man waaxu ba njëkk du kon passé nañ fii. Mooy yaa bëgg nag ne lu métti askan wi daf may métti, parce que maire mooy représentant askan wi. Askan wi mënuñuy jooy dara, mu ne leen lu ngeen jooy baaxul. Bu fekkee ne askan dafay jooy, même buñ xamul lu ñuy jooy, dama ànd ak askan wi, la ngeen ay jooy ànd naa ci. Waaye léegi lu lan mooy problème? Moo tax ma gërëm Madi, gërëm chef de village, mooy nañ nekk benn. Naqar bu ñu yaakaar na naqar la, parce que nag xamuñ ci dara, dañuy bëgg. Te xam naa ne préfet Nioro mu ngi ci liggéey, sous-préfet mu ngi ci liggéey, gouverneur mu ngi ci liggéey. Loolu mën naa koo seede tey. Mais ñoom bokkuñu ak ñun, du ñoom ñooy wax, du ñoom dañuy dem réseaux sociaux, du ñoom, ñoom dañuy bind de téléphoné. Lépp lu ci war leer na ma ne ñu ngi ciy def.
Bu njëkk ba, juróom-ñaari dëkk ñoo doon naan ci boobule forage, waaye ba ñu nemmeekoo jafe-jafe yooyu la ci ndox ma, ñaar dong ñoo ci des di jëfandikoo ndox mi jóge ci forage bu Kër Seet Jabu.